Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Abdou Diaw mi nga xamante ni moom la ñu fàtte fa nga xamante ni fa la ñuy lottalee nag yi. Yëgle kaay gi ne ca Sogaas bi tuddoon Seras. Yëgle kaay gi ne moom Abdou ci jëmi boppam dem na bàyyi ginnaawam vidd boo xamante ni kenn xamul li muy niru. Yëgle kaay gi ne ma moom ci jëmi boppam, moom mi ñu rendi, amoon na ñetti jabar lay la, bàyyi na 11 doom. Ñu def ko nii ci histoire bu banal, histoire boo xamante ni yëgle kaay gi ne dara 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 da cee jarul sax xeex ba ci rend di am. Lii doy na waar, lii am ci réew askanu sunu gaal gi doy na waar. Accident ya tàmbaleeti na. Yëgle kaay gi ne yoonu Poroxaan wëtëtëtë tiire accident metti na lool ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi ni ma moom kay juróom-ñetti nit a ca ñàkk seen bakkan, 14 daal di faa jële ay blessures yu yéeme te doy waar. Mbir mi doy waar boobaak néga ni moo di ñi nga xamante ne ñoo di marine yi, juróomi commando yi nga xamante ni ñoo réer mër ci géej gi mu def 2 semaine, ñaari ay bés. Yëgle kaay gi ne ñu dem ba yaakaar yàq ko, njiitum réew président Macky Sall ci daloo gi nga xamante ne moom la doon daloo patrouilleur gi nga xamante ne aw turam ñaani la. Yëgle kaay gi ne mu daal leen ci rendre hommage. Maa la ko wax, Sall ngaari ñaanal ne juróomi commando yi nga xamante ni le 5 janvier la ñu réeroon mër ak nëgën. Le Peuple quotidien yëgle kaay ne ma juróomi commando yi nga xam ne ñoo dem ci géej gi, ubbil yéene kaay gi, réer mër ci géej gi, amatuñu yaakaar ci ñoom, moo taxit ñaanal nañu leen. Lii moom bu kenn masa yaakaar ne dees na ko nangu ci réew askanu sunu gaal. Aïssata Tall Sall yëkkati ci ay kàddu naan wàllum góor jigéen moom réew askanu sunu gaal noppeegunu benn yoon ngir accepté ko. Le Soleil yëgle kaay ni ma légalisation de l'homosexualité, le Sénégal redit ñett lankati na ba kandaar la wax mukk du ci daal. Te kanamu Conseil des droits de l'homme ca l'ONU la taxaw de yëkkati ay kàddoom naa góor jigéen moom Sénégal xuma fan, waaye ñun moom mukk soxla wuñu. Li ñu soxla daal moo di jàmm ak salaam. Premier ministre Amadou Ba ci jëmmi boppam dem fa Poroxaan. Yëgle kaay gi ne ñaan ko fa kanamu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir. Maa la ko wax. Antenne quotidien yëgle kaay ni ma jàmm rek. Njiitum réew président Macky Sall ne képp koo xamante ne leneen la la ñor lu dul jàmm, di nga ko digaaleeg ñun ba mu saf sàpp laa la wax. Kaay ñu dem ca L'Observateur, mu ni ma kaay ma wax la nag, xanaa xamu ne exploitation gaz pétrole bi ñu doon wax ci réew askanu sunu gaal ay jafe-jafe am na. L'Observateur yëgle kaay ni ma amatuñu possibilité démarrer exploitation de GTA en 2024 de. Walfadjri quotidien yëgle kaay ni ma vers une hausse des coûts. Maa la ko wax de, bu nu wattuwul dina cher ba àgg ci lool. Lu ko waral? Mu ni ma report des exploitations du gaz GTA mooy fu nu jëm. L'éveil yëgle kaay ni ma autoroute à péage Mbour Thiadiaye dina ubbi de le 1er février gi nu jëm. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma ndeysaan Ndey Fatou Diouf, ñu gën koo xam ci jaaga, di woon soxnay Coon Sekk mi fi woon. Yëgle kaay gi ne waykat ba dëddu cey soxna am si di Ndey Fatou Jaaga wujji na ko ba faw nag. Ubbil yéene kaay gi ni ki tey ji laj ko fa séenee denc fa Yoof, ñaanal ko. Waa ji teyam soxla na ñaan de. Yëgle kaay gi ne ma kii kay kenn soxlawul ñaan ku dul moom. Moo kii xanaa daa dofam lu ko dal. Moom day ab élève bu góor la tëddal. Eh waaye acte contre nature la def de. Ñu laaj ko ana lan moo waral tax nga def li la, mu ni dama bëgg a faj sama impuissance, dama dul góor, yëguma sama bopp, loolu laa doon faj, moo tax ma jëf-jëf ji nu mel. Bés bi le jour yëgle kaay ko xamle acte contre nature avec son élève. Ñu laaj ko, mu ni c'était pour guérir mon impuissance. Waaye yow lii lu mu? Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma loolu doy na waar de, waaye lii tem xanaa mbir du ko gën a doy waar de. Waaye ci jëm boppam ca fa muy liggéeyee, kees ga la détourné. Maa la wax lii, ay millions yu bare bare bare. Yëgle kaay gi ne yóbbu ko ca fari foot ba daal di perte, te la ko taxana jóg du leen du dul gagné ngir mën a dem ca Canada. Ñëwal fii ci réew mi askan sunu gaal, waxal ci li fi xew. Yëgle kaay gi ne ma ca palais ba, njiitum réew président Macky Sall nangul na audience. Maa la ko wax de, ñi nga xamante ne ñoom la ñu recalé ci li nga xam ni moo di élection yi nu jëm. À partir de 17 heures la leen woode, soxla leen ñoom 44 recalé. Le Réveil yëgle kaay gi ni ma jekk tagal Mimi Touré ci jëmi boppam ma nga naan moom loolu da koo intéressé wul dajeeg njiitum réew président Macky Sall. Enquête yëgle kaay ni ma recalé ca palais ba, quel traitement à l'idée de report de la présidentielle. Yëgle kaay gi ne ma ci am ba des daal, ñoom ñi nga xamante ne ñoo di recalé yi moom tey ji la leen njiitum réew mi fa séenee recevoir. Mimi Touré ne moom demut. Les Échos yëgle kaay ne ma ñami recevoir nag 15 personnes la. Délégation ba Cheikh Bamba Dièye ca la bokk, docteur Gadio. Absence notoire de kan? Mu ni ma Bougane Gueye Dany, docteur Abdourahmane Diouf, Abdou Mbacké Bara Dolly. Aminata Touré moom créé malaise ci groupe bi ni moom mukk rek daan nuppiwul sax ngir janoo njiitum réew président Macky Sall, jàkkaarloog moom la mënul. Kenn da leen a mënul, ñii kenn mënul leen. Yëgle kaay gi ne gaynde yi ay jàmbaar lañu, ay boroomi ndam lañu. Wee tëtëtët, li nu fu def amul benn équipe bu ko def ci CAN bi. Ñetti match de poule yépp nga duma. Aliou Cissé may seen entraîneur ne coach ba waaw ca dëgg-dëgg sama gaañi ay jàmbaar lañu. Groupe de la mort bi lañu génn laa wax ak ndam lu kenn dul werante. Maa la ko wax de, ci gone yi ni nu dàmbalee Gàmbi nu raxasoo, Cameroun ñu añee, Guinée ñu gàllax ni ko duppi nag génn na ngir janoo ak ñi nga xamante ne ñoo qualifié. Yëgle kaay gi ne gaynde yi nee duñu bàyyi dara de, tas sa baara mun a tës tës ga ak ko mën a ñëw di nga ko ñam. Te kat kan bi lu neex a ci am laa wax. Réew mi mujj neex ba àgg ci lool. Waa Guinée yi ci réew mi, waa Gambie ci réew mi, kaf beeg foogeeg ree bi, voisinage bi, jàmm ji ni tulleeg màlle riir mi nu mbàccum gerte. Nag ma laaj leen moo ndax ba Naana day yokkam ndéet lu ci am ba des daal, jaaykatu boutique yi moom wol nañu leen, wan nañ leen lu mburu dajul te ban ba. Wal Fajri Quotidien yëgle kaay ni ma carton plein pour les Lions. Maa la ko wax de, ñetti ndam du neen. Guinée Sénégal troisième journée, yëgle kaay gi ni ma won nan gone yi ni ñoo leen man de. Ñoom Guinée 2 bal ci 0 lañ leen fëgg. Abdallah Seck ma njëkk mbëkk mbëkk ba ko Krépin Diatta tegal ca bopp ba. Iliman Ndiaye jàkkaarloo kaay ñu naan nu muy def mu wone mën a footballam. Te tey gone gi Njaay bégloo na réew askanu sunu gaal ci ak mën a footballam duut yàgg bii ba wopp law ca dëgg-dëgg jàmbaar la moom koy. Gaynde yi ñëpp a fier ci ñoom, ñëpp a kontaan ci ñoom. Tekkat li ci yéeme te doy waar mooy match bu nekk ñay dugal. Man de looloo ma jaaxal. Ma ni match bu nekk kay doon homme du match. Lamine Camara du doon na ko fi, waaw. Ismaïla Sarr ma ni doon na ko fi, waaw. Démb Abdoulaye Seck la moo suba ku muy doon. Ca dëgg-dëgg gaynde yi ay jàmbaar lanu. Ña nga ca Côte d'Ivoire de di yootee kër bi. Man de leer na ma ni dañuy jàpp indi ci kër gi. Maa la wax li sëy Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également, moo xam fu ngeen nu mën a teewloo ci biir réew mii nu ne ak ci bitim réew. Mbokk yi, bëgg nañu leen, ma bëgg leen de, kontaan leen nag ni leen ndam li sunu ndam li neex na. Waaw, neex naanu, waaye neex naanu, neex naanu. Ma ne ko ndam li neex naanu. Ah yow, doo ma laajal jaaykatu boutique bi ci sa koñ bi ndax bor ba fay nan koom fayunu ko. Ah xëy ala ko wax de. Mujj gi nag nu ne ci terrain bi xabtalu. Ah li ba ma xëy kat Naby Keita mel ni lu ma la mënta wax rek. Ba sama ba supporter yi nar a mer sax ni na supporter yi xeex seen biir léegi. Ah waaye gaynde yi wane différence rek. Krépin Diatta mii, Krépin Diatta mii, ku naan poste bii nu ko teg du poste mag munu ko, xamoo li ngay wax. Ah waaye gone gi doom maa ko bëgg waay. Ah tet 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 tet. Ah Diatta, jërëjëf. Ah lii la ñuy wax, gis nga wërsëg fu ne lay jaar. Diatta, lii mooy sa poste nag, lii nga man. Waaw, wërsëg fu ne lay jaar, fu ne, fu ne, fu ne, fu ne. Xoolal ma Diatta rek, songo na dóor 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 coup franc yi am ci réussite, songo na latéral bi am ci réussite. Krépin, ñu ngi lay ñaanal réussite totale nag, continuer noonu nag ba kaan bi jeex. Jacobs, Jacobs, sama waay nga, dama ni sama waay nga, waaye mënoo tee ma wax ak yow. Booy gaawal ci efficacité bi nag moo xaw a des nag. Ah man ngaa défendre moom, kenn ku ne xam na ni moom duut la, moom yombul. Ab ilier yorob bal dëkk la nga won ko won la ginnaaw bala fa. Non, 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 yombul, yombul. Waaye lii des ci yow mooy ci kaw rek. Boo yëgee ci kaw, efficacité baa fa des, technique ba, ah réflexion ba, acte réflexif la. Ñu jox la bal tig teg rek nga xool fa nga koy saañ paas wala nga sànni ci camp yi. Loolu la xaw a dese. Waaye démb nag xaw naa mere tuuti Cissé nag, xaw naa ko mere tuuti waaye ndax classement bi mu nu defal. Waaye Papa Gueye nanu dimbali ba ko ci digg bi, mooy yóbbu bal yi, moo gën a gaaw, moo mën a paas. Nan ko ba ci digg bi lan ko doon football loo mën na ko, dëgg la, waaye nan ko wàcc ci digg bi. Ah kii nu mu tuddati, Kalidou Koulibaly, xam nga ni lan ko doon football loo xamu ci lu bari. Ah moom li mu man mooy taxaw nag ci digg bi défense. Waaw, gaynde yi ne ci kanamam, mu jiital leen, ku nar a romb di dugg ci sunu kër mu dévoré la. Loolu la xam, nan ko baag moom. Seck, jërëjëf. Abdullah, yow gañe nga sa place de, jàmbaar nga de, wax dëgg. Heure bu nu soxlaa biiw corner moom, bu nu bëreetee ay corner moom, yaa war a dugg toj match bi. En tout cas ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu, wane nañ seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. En toute sincérité nag, ma ne ko en toute sincérité nag, gone yi wane nañ seen bopp nag, sincèrement, sincèrement nag, sincèrement, franchement parler nag. Waaw, am naa benn waay boo xam ne loolu la lay may, franchement parler nag. Ah gone yi wane nañ seen bopp nag. Waaw, def nañ lu nu man ak lu nu mënul te dëgg dëgg gàcce ngàllaama. Ah waaw, aca kafe gi nañ koy xelli. Ah kafe gi nag ku ci bëgg a naan da ngay naan nag. Waaw, ku ci bëgg a naan da ngay naan. Waaw, pulo laa gis ca kaw. Waaw, ay waay ngom sama xarit bi, ndeysaan, maa ngi laa nuyu. Ah Jibi Ba commenté na, El Hadji Ba nag commenté na de, Binta Sarr commenté na, Cheikh Omar Diop moo commenté na, Kéba Dia mi ngi, Laat Diop a ngi nii, Abdou Kana ngi nii, Fatoumata Bintu Diallo, Issa Dangoura nag, Soda Mbodj.
Umar Diallo, ma bigee Guèye, Dame Kunta, Ngañ Jaxumpa, Maam Jaara Gay, Maam Jaara Guy, ah Asta, waay waay Faal Njaga yaaram, waay maa ngi lay nuyu. Waaw, dañuy gañe kay. Ah waaw, Cameroun kay, ah kon Cameroun kay ragalatun ko. Algérie waaye yéen, ah waay waay, Mauritanie mii nag, te waaye yéen waa Mauritanie yéen waay waay jàmbaar, waay ñii ay jàmbaar lanu. Démb nag bi may seetaan match bi, benn instant dem naa ba mel ni ku dëkk Mauritanie rek. Sam Seck maa ngi lay nuyu, Numbe Tine, Michel Tine sama xarit, borom mu ni maa jàmbaar Cees kaay, yow faaw nu gisante, borom marché Xelkom, maa ngi laa nuyu. Ana waa marché Xelkom, sëñ Michel Tine ay ca ngañ jaxum ba, maa ngi koy bigee bu baax a baax. Ma bigee Guèye sama xarit la, sëriñ Ousmane Ndiaye, ah sama nit la, Modou Lay Bey Fall Damel, ça va? Ma ne ko ça va bien. Waaw, Modou Lay Bey, ah Basirou maa ngi laa nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Mor Seck sama xarit la, ah Cheikh Wade itam, di nuyu Maodo Kane, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, waa Gosaas ba pirum ndëri, Matam ba ci Kicoor, fu nga waay nekk di ma teewlu ak fu mu mën a doon ci biir réew mbaa ca bitim réew. Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Maguette Cissé, madame Touré, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu bu baax a baax a baax a baax Ardo, ñoom Daba, ñëpp baa ngi bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Ah di wax ni ah waaw, Sarr Ndiaga, ah cum ndaanaan bi waa tatat, kenn du yow ci réew mi. Ah la wax lii aca gaañi. Kon ñu joxante dig daje laat bool, maa ngi koy nii, mi ngi ci marché central bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, borom bool yu baax yi, maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam. Ay ca kon gaañi, ah mën nañoo joxante dig daje waaw ba suba ak jàmm, yàlla na ko yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf, seen mbokk seen xarit Fall Damel, merci.